C'est un immense plaisir de vous retrouver sur votre chaîne leader Sunu People TV, l'actualité chez vous, l'actualité en temps réel. Tey ñu indi leen sunu 38e numéro replay du buzz. C'est toute l'actualité qui fait le buzz au Sénégal et partout dans le monde. Voici les titres. Tey ñu indi leen actualité showbiz. Sunu actualité showbiz lan la? Ci diggante ñaari nit, muy kan ak kan? Kii di sëñ Bada, ñëpp xam nañ ko. Sëñ Bada mooy sëriñu tariyaax boobu noonu faroon fii ci Sidi Diop. Tey mu wëlbatiku wor Sidi Diop dem ci Wally Seck. Moo kan la? Moo kii ñuy wax Nogaye Kara. Kaa bi nag métti na lool, ndax am na leneen yoo xam ne mi ngi ci biir. Xam naa kaa yi ma doon indi yëpp, bii moo ci gën a am, bii moo ci gën a yëngu, ndax jot naa am tëddee tëddeewuma la. Xam naa dañuy dem xooli loolu noonu ci développement bi, ñu dem ñëwaat. Waaw, comme nuñ leen ko waxee tantôt sur les titres, mooy que ne xuloo boobu noonu métti bu mu métti ci diggante kii di sëñ Bada. Ñu fàttali leen ne kii di sëñ Bada mooy sëriñ boo xam ne sëriñu tariyaax la woon. Xaw ma na ba léegi ndax mi ngi koy pratiquer wala mu déet, mais gis nañ fi cas yu bëri moom moo ko noonu sulli. Tey nag la cas bi ci moom la wëlbatiku. Cas bi nan la demee? Cas bi lan la? Kii di Nogaye Kara. Nogaye Kara kenn la, influenceur nekkoon fii ci nekk fii ci si Mame Ndiaye Savon. Moom génn na wax na lan la wax. Kii di sëñ Bada, ñuy wax sëñ Bada borom Kéemaan, da ko jéemoon sàkku parce que jot na ko bëggoon tëddee, ba tax na kii di Nogaye Kara génn wax. Léegi bu mu defee sotti wax, dinañ leen ko dégtal léegi nii, mais ñu xam ne cas bi, xam naa dañuy dem xooli extrait boobu noonu ci Nogaye Kara def live bu mu def pour tàqale kii nii sëñ Bada, wax ko loo xam ne day tàq te du fay. Xam naa dañuy dem xooli élément boobu noonu, ñu ñëwaat.
Di wax lu du soxla may ko daal di wax lu Cheikh Bada wax, may ko caa jaaraat si. Sam papa daan ne waa kii kan la Cheikh Bada. Man boo bëggee dégg dëgg, man luyoo ma néeg, luyoo ma néeg de. Bàkki Seydina ma xam ne luyoo ma néeg te yor naa to su ma toogoo samay ni na leen dama bëgg néeg, dañ ma koy jox, ndax am naa nit ñoo xamante ne su ma nee leen lii laa bëgg, jox ma ko. Bàkki Seydina Muhammad, bañ a def lu bon, bañ a dëkkee ma fu lu bon, bëgg sama papa, bëgg sama bëgg a jege sama yaay, sama papa, moo tax ma dëkk sama baay. Man su ma amee lu may jox, dama koy jox sama yaay, jox ko sama papa. Man du ma liggéey ba dee wax ba pipi di dégg commentaire bu ne di ko jox góor. Man sama jëkkër sax duma ko jox, asuma may jox koo xamante ne sama far wa xoo xamante ne sekkuma ak yow dara. Man koo xam ne damay dund ak yow sax duma la sax may ba asuma yow Cheikh Bada. Man ma war a liggéey di la jëndal dibi wala ma war a fay appartement, kon du ma ko jox sama baay jee mu ñaanal ma. Man nee naa la toquma dara, man toquma téere naanu, toquma dara. Su may dem bay sangu, soo bis bi moo tax may sangu, ndax bët ak làmmiñ, façon làmmiñ bu ne bët bu ne moo lay gis. Barki Seydina Muhammad, sama bakkan doon ñu ma sukk jur, takkuma benn téere. Ni ma toogee nii la soluma silib. Man damay dem, man tasuma. Te boo xoolee, te su ma leen waxoon ñaata doom ngeen tëj seen gémmiñ. Man boo leen xoolee sama yaram bi, sama yaram, man sama yaram bi sax yaram nekku sa yaramu fookaay. Xaw ma déedéet, sama yaram du yaramu fookaay. Su ma la wanee ginnaaw dangay mel ne xaw ma góor. Man du ma toog di liggéey ba sama xel bi sax laa la wax nekk sax si góor namu. Man xoolal, man sama xel bi namu nam góor sax newu si. Barki Seydina Muhammad, xam nga sama góor lan la gën a nekk.
Yaa nekk si dëgg dama police rek.
Barki Seydina Muhammad, sama yaram bi boo ko xoolee, yaram bi am na xale yoo xam ne amuñu doom, am na xale yoo xamante ne xamuñu luy góor, te man maa leen gën a dëgg lay, maa leen gën a nekk jigéen. Te su ma leen waxoon ñaata doom ngeen am, ngeen tudd Yàlla. Damaa sëy ba tas, yor samay doom, di takk sama sër, di liggéey, doon jàmbaar. Cheikh Bada numéro am amuma, ama numéro Cheikh Bada. Barki Seydina mu moo ne ba ma wee dama ne ko koo mu ne Nogaye Kara, man la Cheikh Bada. Man maa demoon si ba duma fen, man du ma seytaan, du ma fen, du ma hypocrite, soxoruma, iñaanuma. Lu ma yore dama koy maye. Man ne ko luñ ma may si téléphone bi, balaa ma ne dara dañ may woon Nogaye Kara may ma, ku ne ma wéef la jox la. Sama papa boo ko woowee dala koy wax, sama yaay boo ko woowee dala. Barki Seydina mu xam Yàlla ma gis sama doom yo ma xiyaam. Ku ma xamul la yaay toog si téléphone di bind di ma yàq, waaye ku toog ak ma jàkkaam li nga xam kan mooy Nogaye Kara. Sëriñ Modou Kara rek laa yaakaar doy doo ko. Man deretu Seydina Ousmane mooy daw sama yaram, ñooñu rek laa bëgg.
Ñooñu suñ ma woowul woon teg naan Nogaye Kara boo ñëwati sukkur nii ak nii. Du ma xoolal, du àdduna jax ba ma dugg leela sénégalais bu ñu gëmee baax na bu ñu, waaye man waa Seydina Ousmane ñoo ma woo. Fi nga xam ne su ma deewee foofu lañ may suuli. Man awma ko du si Ahmadou Kara Mbacké, moom laa bëgg sama biir xol. Man sama papa jëwrin la, man sama papa aada soo du sigg xool nit. Ni ma mel man rek maa kamel, du xuloo histoire. Su may xuloo sama papa, xoolal soo ko nee Nogaye mu ngi xuloo, fi mu toog lay toog. Daf may mere ay fan ndax xuloo bi histoire bi bëggul sax may wax si TikTok, xamu ko, bëggu ko. Su ma nee la kii sam danga naan Nogaye kii sa papa. Ni ma mel man léegi naa ko mel sama famille, famille bu rëy, famille buy riche la. Boo leen ko bëggee da ngeen koy laaj Mame Ndiaye Savon fu ma yaroo. Man léegi maa mel nii. Man su ma demee ba nit ñi xam ma lu ma leen yàgg a wax, Mame Ndiaye Savon moo tax ni ma mel moo ko def si. Waaye su ma sañoon du ma sax siiw bay TikTok. Clément yu ma doon jaay sànni ñeer moom laa yenu di ko jaay am sama xaalis. Te fu ma romb dem jaay ko dañ naa may Cheikh Bada, yàlla dama yàlla ak teg yow. Su fekkee man nan Nogaye li nga wax lépp ba mu jaral la nga waat Seydina Mouhamed, Seydina Mouhamed nga waat. Man na waat Cheikh Ahmadou Kara Mbacké, Seydina Ousmane Mbacké Noreyni. Su fekkee yow Cheikh Bada, yow góor nga, su fekkee gëm nga Sëriñ Bamba, su fekkee yow da ngay wérd, su fekkee turu yàlla ngay dund, génneel vocal. Su fekkee li nga wax ni dëgg la, yow dañ koy gis, man tamit dama koy gis. Barki Seydina Mouhamed, sama bakkanu doom di ma sukk jur. Kon yàlla ma fi tabaski fekk. Kon ba pare damay dem passé léegi. Kon yàlla na ma yàlla na ma fépp këpp. Dana maa yor ay njaboot, yor papa, yor yaay. Ki nga laal nag xamoo ko ne doomu Bawol Bawol, doomu waala waala laa. Damaa saf sàpp xorom, dama saf sàpp ak xorom, xorom laa saf sàpp. Xamoo lu ma sama yaay bootee nag. Su fekkee ren gi déwén lii nga ma waxal, bu fekkee dëgg la, AC Bada da nga koy gis de. Changement day am ci gaaw, du ma la yóbbu fenn. Xam naa policier, xam naa sëriñ, du ma sax yam fii. Dëkk bu ne jaaxal laay jaxase du dugal la ko, waaye dama amul sa jot. Lu ma la def day ñëwaat sama kaw. Dama am doom, am papa, am yaay. Dama am doom, am papa, am yaay. Day fay samay doom parce que danga ma waxal loo xamante ni publiquement lii nii nga ma waxal du fay. Sama doom mun na ne ma màgg di ko gis day zappe. TikTok la lépp a may gis, samay xarit yëpp ñoo ma woo téléphone. Man ambiance kat laa, man damay kaf, damay reetaan, ama benn problème. Mënu nekk dañ naan Nogaye Kara daa manqué xolam muy dem si ñoom. Ñoom ñëpp samay xarit tey nga wàlli bañ a kenn. Sàññi njéeri laa doon jaay fur bi. Man damaa jaay ba jaay kër yi, damaa jaay lu nekk si kat dund façon dund bu metti bu ne fu ne dama faa jaar. Barki Sëñ Tuba moo tax boo ma xamulee doo wax. Barki Seydina Muhammad moo tax yàlla na ma yàlla àtteeg yow. Lu waay bind nag ok, lu waay wax bàyyi naa la ak yàlla Sëriñ Bamba. Barki si Ahmadou Kara Mbacké noonu ma woon wax. Waaye waa Sukóor yi Conni Kara mi nga xam ne sama xel daf ma woo mbéb ñëpp. Man ku ne woo na ma sama, ku ne woo na ma sama téléphone. Waaye waa Sukóor yi ñoo ma wax la, waa Sukóor yi ñoo ma ne boo ñëwatee Sukóor yi doo dugg. Aw ma lu dul Sukóor yi. Man waa kër Seydina Ousmane rek laa bëgg. Ñoo tax ma taas sama laay. Waaye bu new woon loolu duma wax. Man aw ma lu dul ko Cheikh Ahmadou Kara ba ñooñu laa bëgg, sama bakkan laa ko bëgg. Man lu ma maman Birgué wax barke dem naa ma Nogaye Kara dangaa fi des sëñ Modou Kara ak ma fee fi dem te sama papa te sama bàjjan bi nga xam ne moo ma yar ay mbàkke mbàkke rek lay ànd, ay doomu sëriñ Fàllu. Dama ay toogoñ ma ne la man Cheikh Modou Kara mooy sama sëriñ, moom laa bëgg sama xol. Boo leen xoolee man ñu bëri dañ naa ma dugal sa photo nga dindi photo sëñ Modou, ma ne leen mukk, fond écran sëñ Modou Kara laa def. Dama ko bëgg te bëggu du si jëm waaye si xol la. Ku ma ubbi Cheikh Modou Kara nga may fekk. Moom laa bëgg suma biir xol, dama ñëpp bàyyi ak moom, moom laa bëgg. Ñoo tax ma toog sama live. Waaye bu newoon du ma taal sama live vraiment bis ma Nogaye Kara bis boo live bàyyi naa la vraiment bis ma mayoon ko loo ndax vraiment daf ma bëgg, dama xam fu ma te daf ma bëgg, ma xam ne daf ma bëgg. Démb la na bu live Nogaye Kara bu live lu mu la wax merci, liggéey sa liggéey nga ne pat bu live. Ma ne ko ma xool ko, ma xam ne daf ma bëgg, mu ne ma ne ko dama live. Waaye ma waa kër seen Ousmane Mbacké woowee sama yaram dañ ma wax boo xam ne daf ma jooyloo. Boo leen xoolee ba xoolee damaa sax midi ba tey maa ngi salon fu ma nekk salon ba damay wax di, waaye dama am lu nekk sama biir xol.
Man xamul lu ma gën a may sama àdduna, lu ma ko def opal la sama papa dégg. Man sama baay rek moo ma gën a loo mënti am. Man lekk ma dara bàyyi sama ma bañ na ko compte sax ak banque sax aw ma aada soo sax mu ne ma yaa baa ubbi nga compte baa yaa ngi li banque aw ma ko. Sama doomu yaay man naa leen yore, yore sama yaay, yor sama papa. Xamoo lu may dund de. Bu leen ma gis sama téléphone ngeen defar maa ngi ay millions. Yenn saa yi ma demee fenn paas sax daf may të, paas sax daf may të, du ma ko am. Paas daf may të. Nit amul lu dul sutur la. Sama biir bi lu mu dénk ko dafa bëri, moo waral mu ngande. Waaye Sëriñ Bamba, Cheikh Ibrahima Fall, Cheikh Modou Kara Mbacké, Seydina Ousmane borom daaru, bàyyi naa leen ak ñoom. Barke Seydina Muhammad, lu waaye bind nag merci, ok. Waaye Cheikh Bada rëngi déwén bii bu la jigee ma xam ne mbër nga de. Bawol bawol laa, waala waala laa demal nag, pare naa, dagg naa sama laay. Lu waaye wax nag ok. Am na ñoo xamante ni nag baal naa leen, am na ñoo xam ne lu ñu waaye wax bind, lu ñu wax merci, bàyyi naa leen ak Yàlla.
Waaw, ba tey gis ngeen li Nogaye Kara wax kii di sëñ Bada. Sëñ Bada moo nekkum sëriñ boo xam ne nee na sëriñ tariyaax la. Moom li ko Yàlla may moom rek la ko may, moom la ko jagleel. Amul benn sëriñ boo xam ne day taxaw fii di ko diranteeg mbagg. Mais kooku noonu di wax sëriñ muy sëñ Bada borom Kéemaan, moom moo nekkoon Sidi Diop di défendre kii di Sidi Diop. Ku wax Sidi Diop lu ñaaw rek mu génn attaqué la. Nee na moo doon yee yaay sëriñu Sidi Diop, ba tax na moo doon sulli kaa yu bëri. Boo seetee ko xam sëñ Bada, xam nga ni ko Sidi mooy topp kaa. Boo leen seetee ci live am yëpp kaa rek lay sulli ak a sonal Adamo ak parmi tant d'autres. Mais tey nag kaawam mook Nogaye Kara, ñoom ñaar bu ñu seetee ñoom ñaar kan la toor bi gën a am, kan moo def jéye boobu noonu? Ah, Kara nee na mooy kan? Nogaye Kara moom nee na sëñ Bada da ko bëggoon tëddee. Léegi moom si jëm boobu moo def sorti tàqale kii di sëriñ Bada. Sëñ Bada nag tey nag sa kaa yaa koy résoudre. Xam naa dañ koy dem déglu ndax moom tamit def na sorti, wax na tamit ci Nogaye Kara, kaaw Nogaye Kara, wax na tamit kaaw Mame Ndiaye Savon. Nee na Nogaye Kara, Mame Ndiaye Savon moo ko dugal ci yenn moo ko manigancé pour bëgg maa yàq, waaye du ci dal. Xam naa dañuy dem xooli élément boobu noonu kooku di sëñ Bada def muy setal deram wala dindi tiiñ biñ ko teg. Dañuy dem xooli élément boobu ñu ñëwaat.
Nogaye Kara commencé def affaire u caga ci biir néeg bi, simmeeku, parce que moom dafa sol zip, aj ko ndeyam ba ca kaw, ne ma kaay maccal ma sama lëf li. Ma téye lëf li di ko macc. Waaw, di ko macc, góor laa ngak, parce que ci appartement la ma fekk, maag moom fa nekkoon. Ma téye ko di ko macc, muy say di yuuxu, di say di yuuxu. Lëf lu ngande la yor nga ba pare xat. Nogoy mii lëf lu ngande la yor ba pare xat, nekk fa di yuuxu, di yuuxu, di yuuxu, di saaga ay ndey, di ma saaga, ne ma may na ma yaayam, may na ma papaam, ah Maam Ndiaye Savon, ñëpp may na ma leen, parce que boobu ci Maam Ndiaye Savon la jógee. Kii tey jii su ma bindoon loolu yóbbu ko tribunal tey ji, maay moom Maam Ndiaye Savon, moom yaayam, moom papaam, ñëpp la ma may. Bii Nogaye Kara pare ci loolu, jël sama bopp kooy bi da koo macc ba mu rocceeku. Man maa leen wax loolu jour boobu dama tiit, man musuma gis lu mel noonu. Man kenn mës sa macc sama kooy ba mu rocceeku. Ci Nogaye Kara la amee. Nogaye Kara mii moo mës a toog macc samay ceeku, ma katt ko ñetti daanu nga. Jour boobu ñetti daanu laa am ci moom, preuve laa leen di wax. Ñetti daanu laa daanu ci Nogaye Kara. Du doyal góor li mu yor comme mbambulaay, li mu yor lëf li moo raw bopp nag, ngande la def, tooy ba pare xat. Waaw, tooy ba pare xat. Lëf li moom naqariwul noonu, mais dafa salte rek, tilim, xeeñ, xasaw. Waaw, une semaine maag Nogaye Kara ñu tëju ko ci appartement, may téegal ndeyam. Day ñëw chaque jour, mu ñëw indi café, indil ma yàpp. Moom xam na li ma bëgg, buy dem jox ma xaalis, xam na li ma bëgg. Une semaine ma jëlee ci infection. Imaginel ku yor jabar nga, ku yor jabar nga koy jox ndey infection, du la bàyyi. Ak chaque jour nga bëgg a ñëw may téegal sa ndey, mënta nekk. Chaque jour Nogaye Kara bëgg ko def yoonu tool te takkuma la. Loolu defe ngeen ne dëgg la, jàmm la, loolu yoon la. Lii moo waral ma génn ci Nogaye Kara. Daf may woo di ma message nga mënuma jot, mu ne xaaral ma génn wax. Mais man maa mën a tut Nogaye Kara, yorotoo xaalis, man xaalis laa la toppee woon, mais comme yoroo xaalis moo tax ma bagee sa ndey. Yow yoroo, yorotoo. Waaw, jamono jooju maag moom dañ doon toj dëkk bi, ndax dama doon live léegi maag moom ñu live, buñ ketee mu wàcc.
Mu am 100 000 wala 200 000. Bu paree jox ma 100 000 yi, fayal ma appartement, jëndal ma yàpp ma lekk. Waaw, moom xam na bu baax. Noonu la kaa bi demee. Dama dem ba sonn nag, mënatuma, mënatuma. Chaque jour di daanu ay ñetti daanu, moom benn doyu ko, dafa metti. Ba pare jigéen day set. Nogoy Kara, boo gisee coq yi dafa bëri salte, da ngay wat sa coq yi tamit. Jigéen day wat ay coq Nogoy. Ah, coq dañ koy wat, coq dañuy wat ay coq Nogoy, coq dañ koy wat. Bu fekkee ne yéen a may dégg ak ñi jege Nogoy Kara te mën koo wax dëgg, ay coq dañ koy wat, dafa salte. Nii bopp karaw bi mel noonu la coq yi mel. Man xawma da ko tent, xawma, mais xam naa ne tent ko dafa salte, parce que xanaa coq kenn du ko tent. Ñeme nga, ñeme nga xàppee ko jël sa lëf li ko tent, tent ko de, dafa salte, dafa salte, dafa salte. Coq yi dafa salte, dafa dem ba zone zone la coq yi def. Xàpp yi nga xàpp Nogoy Karaay ma nga ne mbat dajaloo tàmpaloo. Waaw, booy yéeg ci kawam da ngay ibbee ibbi ibbi ba sonn, da ngay puus rek, lëf li dafa froissé, noonu la mel. Man dama sonn nga, mënatuma. Lii moo taxoon ba léegi du ma wax, mais preuve yaa ngi fi, message yaa ngi fi, lépp laa fi katt ndeyam teg ko. Man lépp laay teg, wan na la man dara safuma, man ci preuve laay dox. Waaw, lépp laay teg, carte gi leer, preuve yi lépp laay teg. Man ci dëgg rek laay dox. Sénégalais yi xam nañ ne moom sëñ Bada Kéemaan, Mara du peuple, lu mu sikk sikk dëgg lay wax. Man dëgg laay wax, man moom dëgg laay wax. Mais dama bëgg sénégalais yi xam ne xamuñu ku tooñ, ku fayu nan xam. Man tooñu ma Nogoy Kara, moom moo ma tooñ, moom moo tee nekk ci rajo yi di wax, parce que woo na ma ay yoon, mënu ma jot, jox ma ay rendez-vous, ñëw ci appartement bi ñu dàq ndeyam. Cité Mixta xàmmee nan ko fa may nekk, dafa ñëw ñu dàq ko, dàqati ko ay yoon, dañ ko dàq, dàqati ko, mënta jot ci Mara du peuple, mu génn bëgg a takk pôle yi, mënta nekk. Moo ma doon fayal appartement, mi ngi nii. Xam ngeen ne yéen sax gën ngeen ma gis ci appartement yi. Nogoy Kara moo ma doon fayal appartement. C'est très sérieux. Ah, dinaa leen wan bala may jóge fii, dinaa leen wan. Démb ñi fi ñëwoon wan naa leen sama bopp koy bi dafa rocceeku, da ko màcc ba mu rocceeku. C'est honte, dafa ñaaw. Dinaa leen ko wan ci ñi ma ko war a wan, dinaa leen ko wan ngeen xam, dinaa leen ko wan ngeen xool. Tapote leen live bi, lépp laa fiy teg mu leer. Tapote leen, tapote leen live bi, loolu laa bëgg ngeen partager, àddina jot ci, ma teg preuve yi. Man ku ma xam-xam ne man ci preuve laay dox, du ma dox ci ay caaxaan, déedéet, doxuma ci ay caaxaan, man ci preuve rek laay dox. Tapote leen, tapote leen, kaa bi leer, ma katt ndey kaa bi lépp mu leer. Won na leen ne Nogoy Kara man moo ma wut. Man musuma am numéro Nogoy Kara téléphone, man fekkiwu ma Nogoy Kara. Nogoy Kara moo ma fekk si man, Mara du peuple, moo ma topp naan ma dangaa boo, dangaa jantal, yow laay topp, yaa fi ne, ni ngay waxee damaa neex, ni ngay doxee damaa neex, man dama bëgg ndaama, man dama bëgg góor gu gàtt. Moo ma doon wax loolu, di ma woo téléphone, di ma koy jox ay rendez-vous, mooy ma koy faussé. Jour bi ma wooyee, ma ne ko maa ngi sama kër, maa ngi dem Damel, nga maa ngi nii di dem Damel. Ci la jëlee taxi fekk ma Damel. Man dama tiit sax, dama jékki-jékki mu woo ma ne ma maa ngi Damel, ci fan nga nekk, wax ma fan nga nekk, mu fekk la fa. Barke Seydina Muhammad, billahi wallahi wa taala, bu ko neexee mën na teg téere, ma teg téere. Barke Alxuraanul Karim, Nogoy Kara moo ma fekk si Damel sans sama autorisation. Mu ñëw wàcc, fay taxi bi, fay taxi bi, dem ci bitig bi jënd ay affaire, ñëw yéeg indi. Nogoy Kara mii fekk ba ci kaw appartement bi. Wax bu amul seede baaxut, parce que man ci preuve laay dox. Bi mu yéegee ñëw, ñu commencé naan consommer suñuy affaire, mu jàll ca néeg ba. Waaw, commencé def affaire u caga, xàll écartel ma, dafa sàjj ba ci kaw, te man góor laa nga lëf lu ma ko seexlu seexlu tamit góor laa. Ci laa ñëw commencé ko maccal lëf li, fekk boobu mi ngi naan ma maccal ma ko, dama ko macc ba muy yuuxu di jooy, di ma saaga ay ndey. Waaw, dama ko macc, lu nekk laa ko def, yëfu saay saay yu ngeen xalaat rek def naa ko ko, muy yuuxu di jooy, may ma yaayam, may ma papaam, may ma maam Njaay Samo mi mu jógee sax, may na ma ko place beeg lépp. Maam Njaay Samo may na may Nogoy Kara, may na ma ko jour boobu, ne ma yaa fi ne, yaay Mara du peuple, yaay jantal Mara, yow laay topp, mi ngi nii. Waaw, bis boobu laa gis lu ma mës a gis, dafa macc sama bopp koy ba mu rocceeku. Nogoy mii da ko macc ba mu rocceeku.
Déggoo leen ma de, dafa màcc sama kooy ba mu rocceeku. Ci ñi ma ko sañ a wañ, dinaa leen ko wan ngeen xool. Man dëgg rek laay wax. Ma katt ko ñetti daanu, ñetti daanu laa daanu ci kawam jour boobu, parce que du doyal góor nag ga moom. Ñetti daanu laa daanu jour boobu ci kawam. Sama yaakaar day ëmb sax, mais nee na moom day naan ay pilule. Loolu la mu wax ci li ma Nogaye Kara wax. Moom nee na ma day jël ay pilule, ay pilule la ma wax lay jël. Ma daanu ñetti daanu ci kawam. Du ko weddi. Man ci dëgg rek, ci preuve rek laay dox, ci preuve rek lay Mara du peuple di dox. Man du ma waxantu, mi ngi nii. Man du ma waxantu, man dëgg rek laay wax. Mu jëndal ma yàpp, fayal ma appartement bi, moo ko fay. Waaw, yëm fa ñëw yëpp moo fay appartement bi, parce que man dama réew ni nga may gis nii. Man samay affaire du ma ko yombal. Man dama xam sama bopp, moo tax dama du ma yombal samay mbiru bopp, déedéet. Waaw, bu ma soxlaa moo may fekk si moom mi. Man musuma fekki Nogaye Kara, moom mooy def déplacement ñëw fekk si ma, mooy fay taxi am aller, fay taxi am retour. Yow xam nga ne man moos man kapola, man kapola, man du ma fayal kenn taxi, rawatina nga yow nga xemmeem ma bëgg ma tëddee, du ma la fayal taxi. Moom moo fay taxi bi ni mu ko waxee, loolu dëgg la. Effectivement moom moo fay taxi aller retour, moo ma jëndal connexion ni mu ko waxee tamit dëgg la. Man moo ma jëndal connexion. Billahi, Nogaye Kara musuma dépensé ci moom ñaari salaamaaleykum 15, munuma ko dépensé, musuma ko dépensé moom. Loolu moom dëgg la, musuma dépensé ci moom 15 laa la wax. 15 musuma ko dépensé ci Nogaye Kara, barke Seydina Mouhamed. Côté boobu moom daf ma ci noppal. Mais nag du ma ak yow, man mënuma la takk. Dama doon duul rek toog naan dana lay takk, danaa la takk, yow laa gëm, yow laa nopp. Dama doon duul, loolu mooy wax du dëgg. Mënuma la takk Nogaye, xalaatuma ko sax. Du ma ak yow, du man maa lay takk. Waaw, lii nga dafa bëri ci réew mi, bëri na góor jigéen ñoo xam ne dañuy ñëw tëdd góor, bëgg ko, bëgg góor gi takk leen, mu leen di daw, ñu xëy naan dañuy yàq deram. Mais comme man la maag yow la, nan ko gatsa gatsa mu leer. Man ma teg preuve yi wane ne man yaa ma topp, man musuma la woo, musuma am sa numéro. Mais kon yow Nogaye Kara, kon yow da nga ñàkk fayda. Bu fekkee ne yow man maa lay déplacé loo, yow da nga ñàkk fayda. Man maa tax mu def déplacement ñëw fekk si ma, fekk si wu ma sama kër de. Sama kër ñeme naa fi indi jigéen. Ak fan laa koy indi fii? Fan laay indi sama, fan laay dugal fii? Mënuma dugal fii jigéen, duma ko fi dugal, duma fi dugal jigéen laa wax, duma fi dugal benn jigéen. Moom mii moo ma fekk si Cité Damel, ñu joxante rendez-vous Cité Mixta, fa caga ji de tase Cité Mixta, fananta fa la ma fekk moom mii ci appartement. Nogaye fekkuma ci kër de, kër gu am ay nit ak xale de, déedéet. Hôtel la ma fekk. Moom moo def déplacement fekk ma hôtel pour uniquement bëgg a tëdd ak man. Kon kay xanaa loolu war na leer seen bopp yi, sénégalais yi. Nogaye Kara bu bëggoon lu jub wala mu lu leer du ñëw sama kër. Sama kër la may fekk, sama kër soxna. Ñëpp xam na ne man sama kër laay fee. Fii ma toog nii mooy sama kër, fii laay fee. Mais hôtel la ma Nogaye Kara fekk ma tëddee ko, am ñetti daanu ci moom premier jour. Mu jëndal ma yàpp, fayal mu appartement bi, jëndal ma boisson ma naan, jox ma 25 000 jour boobu. 25 000 la ma jox, ma macc ko ba mu sonn. Waaw, macc weeni, macc lëf li. Mais lëf li moom comme Mamourane. Waaw, lëf lu ngande la yor, mi ngi nii toog di ma dégg. Mais dafa salte parce que dafay xeeñ xasaw, infection. Une semaine laa nekk ak Nogaye Kara yoo xam te ne nii chaque jour mu ñëw, ma mujjee am infection. Dama sonn, munu ma dëkk ci loolu. Dama sonn nag, wax dëgg yàlla, dama sonn vraiment, dama sonn te dama yor jabar. Munuma di tëdd ak yow ba pare di ci jëlee infection, di dem pharmacie nga ñëw nga jëndal ma ordonnance 12 000 francs la ma njëkk a jëndal ordonnance, ne ma fajal dina wér. Dama sonn ci loolu nag, nit laa ku bëgg a dee wéqu. Lii moo tax ma bàyyi Nogaye Kara, ma ñaan ko baat ne ko banaa su ma wootee du ma jot. Message yaa ngi fii, dinaa ko teg bala maa pare. Tapote leen rek ngeen partagé, dinaa teg lépp, message yeeg lépp dinaa ko teg. Man ci preuve laay dox, man du ma sànni dara, lépp laay garder, ma téye ko, lépp laay téye. Waaw, lépp laay téye. Man dem aw may caaxaan. Yéen mës ngeen xam ngeen ne Mara du peuple ku mu mës a joteel téye na preuve yi, amee la koy téye. Damay téye samay preuve, man amee laa koy téye. Waaw, parce que damay xaar bis bu rafet, parce que dama xam ñii jikkoy caga ji ñu yor. Waaw, lu ñu séq ak yow dinañ taxaw wax ko ci mbedd mi. Damay xaar nag, man du ma waxal kenn de, mais Nogaye Kara moo génn taxaw di wax, damay wax nga génne preuve yi.
Man lu ma waay waxal tooñ ma, lu ma waay waxal tooñ ma. Wala xanaa booyu passé fi ñoom, xam nga saaga ndey la leen Yàlla bindloo, ndax dëgg yi may wax Ousmane Sonko moo tax, te dama koy wax dëgg chaque jour. Waaw, loolu kenn mënu ma ko tee wax. Bu ngeen dee wax rek may wax, bu ngeen dee bind commentaire may wax, bu ngeen dee saaga may wax. Waaw, man duma dellu ginnaaw. Nii la kaa bi demee. Tapote leen ngeen partagé, damay leeral kaa bi ba mu leer, duma ci daw saala yaay ndeer. Waaw, su ma paree nga tijji antenne bi jël leen lu waay bëgg a laaj xam ko ma wax la ko. Yéen xam ngeen ne man su ma xasee wax dara dama ciy dem ba mu jeex. Noonu la kaa bi demee. Nogoy Kara moo ma cherché, am na ma. Waaw, yàgg naa koo ting, ting naa ko ting yu neex. Waaw, nu nekk nu ngeen xalaat rek tingee naa ko. Mënatul jot ci loolu nag, mënatu cee am parce que dafa infection, na dem faju ji ba pare. Waaw, te temps yoroo xaalis, li nga ñàkk a yor xaalis moo tax ma bala. Man ku ne xam na sama diggante xaalis. Xaalis mooy tax ma dugg prison. Bu ngeen déggee Mara du peuple dugg na kaso rek, xaalis la. Man xaalis jaral na ma lu ne, dee ma dóor mais dee ma jox xaalis, amul problème. Man ragaluma loolu. Sa xaalis laa bëggoon. Boobu xuloo naag Maam Ndiaye sama yor na xaalis, woo ma fekk si ma. Nii la kaa bi demee. Maa ngi tijji antenne bi, déglu leen nag ngeen tapote ba mu egg fi ma bëgg mu egg fa, ma teg preuve yi, teg message yi. Man ci preuve rek laay dox. Waaw, wan ne leen man duma ci dara, lépp laa fiy teg.
Waaw, ñoo gisandoo révélation yooyu noonu sëñ Bada def. Ba tax na xam naa dañu bëggoon yàq kii di sëñ Bada borom Kéemaan, mais nag du ci, nee na du ci dal parce que ñoom ñaar mënuñ ci moom dara. Ba tax na noonu la ñuy ndar keppee li di replay du buzz. Xam naa itamit topp nañ kaa di topp kaa di topp kaa ba topp kii borom kaa, ñoo topp borom kaa. Léegi sëñ Bada, sa kaa mi ngi noonu. Xam naa peut-être mën nga ko résoudre wala nga ko bañ a résoudre, waaye lu ci mënta am rek, ñun am nañ internet, sunu internet, sunu People TV yi. Yéen peut-être mën ngeen résoudre lii di kaa boobu noonu ci diggante Nogoy Kara ak kii di Bada Kéemaan. Ñoom seen tur sax dafa xaw a jéggi dayoo trop sax, waaye ba tax na noonu lañ leen di joxe replay du buzz. À chaque fois rek dañ leen di toppal kaa yi, di leen ko jox, di leen ko tegal pour ngeen mën di nekk au diapason wala nekk au même pied d'égalité d'information. Ba tax na tamit ñu joxe benn information boo xam ne xam naa ci kii bi dund bi lay doon, mooy que ne kii di Bassirou Diomaye Faye, muy président de la République du Sénégal, ba tax na jot naa ne day wàññi lii di mburu. Mais nag lu mu ko wàññi, xam naa ne xaw na tuuti trop, mais bu ñu si soñoon mu xaw ko wàññi ba mu xaw a xéwale ci ñeneen ñoo xam ne amuñu. Xam naa tamit ñu xam ne noonu la information peut-être dina jàll ci journal yi, nañ ko kal foofu rek. Waaw, ñun moom fu mu toll ni kaa rek la ñuy topp. Buñ toppee kaa ñëw jox leen ko, ngeen koy gis, ngeen koy xam. Ñu xam ne replay du buzz noonu la, dañ leen di jox lu ne, dañuy dem jukki ci info internet bi, indil leen information. Ñu fàttali leen replay du buzz, c'est toute l'actualité qui fait le buzz au Sénégal et partout dans le monde. Ñu ngi leen di jaajëfal.